قامع الجاحدين والملحدين من أهل الزيغ والعناد، صلى الله تعالى عليه وعلى آله الأكرمين الأجواد، صلاة تبلغه بها نهاية الأمل والمراد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bu tedd bi, mooy yawmul jumaa, bis bi nga xam ne moom mooy sayyidul ayyaam, ndax aljuma nee nañ moom moo gën ci bisu semaine bi, dégg nga. Di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li tariqatil muridiyya, Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir, di ñaan suñu Borom mu yàggal ko fi te guddal aw fanam, dégg nga, may ko ak wér, ba lim fas yéenee liggéeyal suñu Borom, lim fas yéenee liggéeyal Sëñ bi, lim fas yéenee liggéeyal yoon wi, mu yeggale ko ak ci kàttanam ak ci man-manam ba am ko nam ko fas yéenee ci barkeb Sëriñ. Di nuyu yéen ñëpp. Tey nag ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne daan nañ ko faral di def ci aljuma bu jot, muy waxtaan yi nga xam ne moom mooy jiitu xutba bi. Tey ñu andi woon mawdu boo xam ne mi ngi jëmoon ci wàllum al adala. Ñu war a waxtaan tey ci al adala, man wàllum maandu mooy yemale. War al adala nag da di mbir mu yaatoo yaatu moo xam ne tey ku ci doon waxtaan daanaka da ngay wax bee bëgg dee rek, waaye doo fi gaaw a jóge. Ba tax na xam naa incha Allah taala dañ ciy tënk tuuti rek, indi li nga xam ne des na ci mën a taataanoo, mën cee jariñoo incha Allah taala, mën cee am yóbbal. Balaa ñoo ñëw ci dëgg-dëgg mawdu bi nag, dañuy xamle jëmmi baat bi ba noppi, moom mooy al adala, dégg nga. Comme que xaw nañoo naajee tàmbali, al adala da di baat boo xam ne wàllum taarifaat yi, niñ ko taarifee yaatu na lool, bari na lool, ndax bari na ay wuute, waaye dañ ciy indi benn rek ngir mën koo xam, mën koo jariñoo. Adala nag, al adalati moom baat la boo xam ne mi ngi bàyyi koo ci adala gi firi maandu na, yamale na, yaadilu adlan di masdar bi, i'dil udulan bu tey ci xeetu masdar bi la bokk, ak adalatan. Kon adala gi nga xam ne moom lañ jox tey muy tam bi mi ngi bàyyi koo ci al adl, ñoom ñaar ñoo bokk fenn fuñ jógee, dégg nga. Ni ko noonu ak maadila di aadil mooy ismu faa'il bi. Dañ naan adala baynal mutaxaasimayni, maanaam yamale ñaar ñi nga xam ne ñoom doon xuloo, ñaar ñi nga doon xuloo, ansafa baynahuma, àtte na leen te àtte ko àtte bu yamale boo xam ne maanaam jéngut jëm ci kenn. Wala ñi fara ba tey a'ta kulla zi haqqin haqqa, maanaam ku nekk rek àq jëm yelloo jox na ko, nga xam ne jéngut jëm ci kenn, waaye lépp da koo yemale jël ko ci digg bi, mooy at-tawassut bayna al ifraat wa tafrit, nga xam ne doo yeesal bopp waaye tamit doo ëppal. Al i'tidaal fil umur mooy yem daal, lu nekk daal nga daa ci yem, dégg nga. Ni ko noonu bu fekkee ci al istilaax, dégg nga, ñu ne ba tey moom bari na ay taarifaat, waaye dañ ciy tànn benn rek. Am na ñu ne mooy jël loo jël mbir yi jëfandikoo ko ci barab yi nga xam ne foo lañ ko war a jëfandikoo, maanaam lu nekk fañ ko war a jëfandikoo nga jëfandikoo ko foofa. Nekk noonu tamit ak waxtu yi nga xam ne moom lañ ko war a jëfandikoo, ak itam anam yi nga xam ne moom lañ ko war a jëfandikoo. Niki noonu ak tamit ni mu war a toll, nga xam ne doo ci ëppal waaye tamit doo ci gàttal, niki noonu doo ci jiital dara, doo ci yeexe dara, nga xam ne lépp daal da nga koy teg ci, da nga koy yemale, da nga koy teg ci digg bi, fi mu war a teg nga teg ko fa, waaye doo yéesal bu ëpp, waaye tamit doo ëppal ba ëpp. Taarif yi bari na lool, waaye nañ ci kii foofu ndax waxtu wi daf ñoo xaw a xoj. Al adala nag moom dafa yaatu. Tey al adalatu ijtimaaiya dafa am, al adalatu islamiya, ni ki noonu adalatu xaanuniya, adalatu dawliya, waaye yooyu yëpp daanaka dañoo duggaat ci biir al adalatu islamiya. Boo xoolee ñoom ñëpp ñu ngi waat ci biiram, ndax soo xoolee maanaam lislaam jëmmi màndarga bi nga xam ne moo ko gën ñëkk ëmb rek, li nga xam ne moo ci gën a fees te gën koo dëgëral mooy lan? Mooy al adala, maanaam yemale gi nga xam ne ñoom la yemale ñëpp, nga xam ne jëlut àq kii teg ko ci kaw xee, wala masalan mu jiital kii ci kaw kee, wala kii nga xam ne sharif la mu jël ko teg ko ci kaw kee xam ne daif la, moom ñëpp la boole yemale. Ndax al adala moom mooy balance bi nga xam ne bépp mujtama boo xam ne gis nga, surtout mujtama islami yi, maanaam al adala moom mooy balance bi nga xam ne moom moo ko téye, mooy balance bi nga xam ne moo ko téye, nga xam ne tey bu doon lool rek mën na ne maanaam daanu na wala ñeneen ak ñeneen, dégg nga. Ndax bépp mujtama wala bépp organisation boo gis te maanaam al adala lalu ko rek, xamal ne maanaam loolu noonu lu mu yàgg-yàgg day daanu, day daanu. Bépp ngóor goo gis mu taxaw Nga xam ne daanaka ay tooñ wala jeng jëm ci kee, jël nit ñi di leen mettal, nga xam ne kii àtte li muy àtte teg ko ci yoon, nu ko neex rek la koy defee. Soo xoolee loolu noonu day yàgg rek, waaye fu mu mënta jaar maanaam dana mujj nekk doo xam ne li nekk inhiyaar, suquut, nga xam ne day mujj rot, dégg nga. Waaye ndax al adaala moom mooy keno bi nga xam ne moom mooy téye bépp organisation boo dañ koo sos, bépp nisaam, bépp mujtama boo gis rek, al adaala moom mooy li nga xam ne moom mooy nekk ci suuf téye ko. Loolu moo tax borom xam-xam di wax naan aaya bi nga xam ne moom moo gën a boole, aaya bi nga xam ne dafa lëmb lépp ci alxuraan nga xam ne moo gën a dajale, gën a jotal, mooy aaya boobu suñu borom di wax: inna allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa itaa'i zul qurba wa yanha anil fahshaai wal munkari wal bagyi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Nga xam ne suñu borom dafa digal jaam yi ngir ñu koy, ngir dafa digal jaam yi ngir ñuy maanu, ndax dafa mel ni lu jàppee maanu mu nekk mbir moo xam ne moo gën a jege maanaam ci jaamu yàlla yi suñu borom. Ndax xeetu jaamu yàlla yi bari na, waaye mën nañ ne maanu moom mooy yoon wi nga xam nit ki bu ci awee moom mooy gën a gaaw yeggal yegg jëlee ko ci suñu borom. Képp koo xam ne ab jullit rek sàkku nañ ci moom maanaam mu jëmbat ci moom ruux goo xam ne ruux adaala lay doon, nga xam ne lépp lu muy def rek maanaam da koy teg ci yoon, moo xam ko xaakim la, moo xam digganteem ak nit ñi la, dégg nga. Ni ko noonu li tax ñu ne maanaam al adaala moom mooy yoon wi nga xam ne moom moo gën a gaaw yeggal suñu borom, ndax suñu borom da ko wax ne: yaa ayyuha allazina amanu kunu qawwamina lillahi suhadaa bil qist wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Maanu leen, ndax maanu moom moo gën a jege ak ragal, dégg nga. Kon moo tax ñu ne kon maanaam maanu moom mooy yoon wi nga xam ne moom moo gën a gaaw a yeggale nit ki maanaam suñu borom, dégg nga. Al adala nag moom dafa mënees na koo séddale ci ñaar, mooy al adalatu nafsiya. Al adalatu nafsiya dafa am, dégg nga, ab yeneen yi da ñëwaat. Al adalatu nafsiya nag moom mooy adala bi nga xam ne moom mooy nekk ci biir nit nga xam ne moom lépp ay àqam ci lay yem, ay duraam ci lay yem, nga xam ne jéem a sàkku ci àqay kenn ñu dollil ko wala ñu nangam nangam, nga xam ne moom fañ ko yemloo fa lay yem, du jéem a dugg ci yëfi jàmmur wala maanaam muy wala muy iñaane kenn laneen ak laneen wala nangamu nang, waaye li nga xam ne moom lañ ko nattaleel ay duraam fañ ko yemloo fa la war a yem. Loolu mooy al adalatu nafsiya, dégg nga. Te al adalatu nafsiya boo xoolee moom tënkuwut ci diine, maanaam tënkuwut, ndax bu diine bu xësee ba ñëw rek loolu ajuut sa bopp, loolu moom dañ la koo sas ngir nga def ko. Waaye adalatu nafsiya moom dafa nekk atte boo xam ne maanaam ci sa damir lay bàyyi ko, maanaam sa xol, ndax yow léeg-léeg boo defee dara da nga xam ne lii nga def lu jaadu la, wala da nga xam nangam ak nangam, da nga xam ne tey li nga àtte ci diggante ñaar yi jaadu naam jaaduwut, da nga xam ne kat li nga wax kee ak li nga wax kee da nga xam ne jaadu naam jaaduwut. Moo tax yonente bi di wax naan: ahibba li axika ma tuhibbu li nafsika, maanaam bëggalal sa mbokk moom li nga xam ne moo nga bëggal sa bopp. Ndax loolu ci biir adalatu nafsiya la bokk, ndax bul dund dund ak anaaniya rek, nga xam ne daanaka da ngay xool li nga gis ne jàpp daal ci man la baax, man mii lañ ko war a jox nanga nangoo nga bëgg a féetoo la, waaye kem ni nga bëggal sa bopp rek bëggal ko sa morom. Ndax tey loolu boo ko defee rek daanaka da ngay yemale ànd ak ñëpp, dégg nga. Ndax tey boo defoon dara ni nga boo doon taxawu kenn, boo defoon dara ni nga bëggee ñu taxawuloo ko, kon keneen bu dikkee sa morom bu nekkee sa kanam noonu nga ko war a taxawee noonu. Ni ko noonu tamit di faral wax na aamili naasa kama tuhibbu an yuamiluka bihi, maanaam da nga jëflante ak nit ñi comme ni nga bëggee ñu jëflante ko yow. Kon lenn noo xam ne bëggoo ko ko wax, bul ko wax kaneen, bul ko wax sa morom. Népp nen kem ni nga xam ne noonu nga bëggee ñu jëf ñu nit ñi du ko jëflante ak yow, yow fexeel ba noonu nga di ko def jëflante ak ñeneen ñi. Ñaareel bi nag, kon loolu moom aji mooy al adalatu nafsiya. Ñaareel bi nag moom mooy adala bi nga xam ne dawla moom moo ko tëral, moom moo ko organisé. Bu ñu adalatu bu ñu bi nga dawla moo ko tëral nag, al adala islamiyya daanaka moo leen ëmb ñoom ñëpp. Adala bi nga xam ne dawla moo ko tëral, adala boobu fi ne daanaka ci zahir si nii maanaam munta taxaw ndere maanaam dafa bàyyi ko ci adalatu nafsiya. Ndax tey kat adala bi xam dawla moo ko taxaw, ki nga xam ne moom moo nekk ci bopp ñëpp nga xam ne moo leen jiite, war naa fexe bépp dogal boo xam ne da koy dogal ci ñëpp, maanaam mu da koy dogal ci ñi nga xam ne ñoom lay àtte, na ko dogal ci boppam ba noppi, na ko ñëkk ci boppam ak ñëkk ko ci ay ab famille. Ndax loolu mooy adalatu nafsiya, maanaam ndax adalatu dawliya balaa nga koo mën a appliquer ci ñëpp faaw nga njëkkee ko sa bopp, ni ko noonu njëkkee ko ci sa waa famille. Ndax Seydina Umar ibn Xataab su musaana ci kii benn mbir, maanaam di fas yéene génne benn système wala fas yéene dogal lenn ci jullit ñi, maanaam su woowee ñëpp day woowaat alul Xataab, maanaam ay doomam, ay rakkam, ay ñooñu, ne leen dogal naa ci nit ñi benn mbir moo xam ne Su ma gisee, giñ naa ci Yàlla ne su ma gisee kenn ci waa ahlu Xattaab di wuute loolu, dinaa ful li nga xam ne moom laa ko waroon a boogal. Nga xam ne tey kon képp koo xam toogoon na ci jaay bu déggee loolu rek, kon day xam ne Omar kon lii mu woote nii maanaam ak maanaam dëgg na, nga xam ne ñëpp la ci yemale, nga xam ne lim kii da koo ñëkke ci boppam ak njabootam bu pare door kaa kii ci nit ñi. Wa laqad asamtu ala naasi amran wallahi la ara lahu muxaalifan min alil Xattaab illa daaftu lahu al iqaab. Kon noonu la ko waxee woon. Comme ni ñu ko junjee woon ci sànq nii rek ci tàmbali ne adala dafa amee façon, mooy adala xaanuniya, adala ijtimaaya, adala dawliya. Waaye ñoom ñëpp dañoo far dugg ci biir al adalatu islamiya. Dégg, al adala xaanuniya moom suñ ko waxee moom mooy lan? Mooy maanaam ñëpp ñoo yem rek amaamal xaanuun. Loi bu xasee ba tegu rek, benn atte bi lislaam bu xasee ba ñëw rek, ñëpp ñoo ci yem. Amul ne maanaam ñi seen baay sant ñii lay waxal, ñi seen yaay sant nangam, ñëpp ñoo ci bokk yem, maanaam tàqal wut kii wut, dégg nga. Wala ñu ne xaanuun, wala ñu loi bii de ñu weex ñoo ko tax a jóg, lii nii ñu ñuul ñoo ko tax a jóg, waaye ñëpp lañ ci boole yemale, dégg nga. Loolu mooy al adalatul qanuniya, nga xam ne ñëpp maanaam dañuy ànd di appliquer maanaam loi boobu nga xam ne moom lañ teg, nga xam ne ñëpp ñoo ci yem. Du jaay gi ne ku weex ka, ku ñuul ka, wala ka nga xam ne dafa ñàkk, wala ku am ku woomal ka, dégg nga, wala xeetee ku bokk diine jee wala ku dëkk diine jee, waaye ñoom ñëpp ñoo ci yem. Te adala maanaam adala xaanuuni bu xasee ba taxaw foofu noonu, tafaadul dafay gën, daf cay génn, maanaam gënalante. Xam nga day gis ñu bare bare ci nit ñi ñu gënalante ndax maa bokk fi nanga nangam, waaye tey nag moom bu ñu demee ba amaamul xaanuun moom, maanaam jëmmi gënalante ko gépp day jeex. Foofu moom adala rek moo fay taxaw, muy yemale maanaam ñëpp, dégg nga. Ndax am na borom xam-xam boo ko waxoon daan ne innana natafaadalu fi ma baynana walakinnana amaamal qaanuun sawa, maanaam ñun dañuy gënalante ci suñ biir, buñ toogee dañuy gënalante nangam ak nangam, waaye bu ñuy wax ne qaanuun taxaw na nag moom, ñun ñëpp ñoo yem. Te gis nañ loolu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab gis nañ ko mu def ko, ndax moom mooy ngën gi mbindeef, moom moo gën ñëpp. Waaye teewut am na benn bis muy séddale maanaam ab xanaayim, mooy li nga xam ne dañ koo màngee buñ xaree ba pare ba gañaa li nga xam ne moom lañ amee ci xare bi, mu doon ko séddale. Bi muy séddale rek, comme léegi niñ koy gisee rek, loo xam ne tabi'a la, nga xam ne léegi nit buy séddale ñu bari daw fëqatoo ko dal ci kawam ngir bëgg mu njëkk leen jox. Am waa ji def loolu, jékki-jékki rek jug dal ci kawam. Bi mu dalee ci kawam rek, yonent bi jël yar bi daal di koy dóor. Bi mu ko dóoree, yonent bi gis na kat, ah, kii ni mu ko dóor kat metti na ko, mu daal koy jox yar bi na ko fayul. Nga xam ne fi ne, nga xam ne àtte boo fi ne soo xoolee du ko njëkk a li appliqué ci boppam ba pare door koo wax ñeneen ñi. Waaye nag waa ji moom da koo mujj jéggal, nga xam ne moo naata ne ah, man maay gën gi mbindeef, man maay séddale, comme que moom moo ba dal ci kawam rek moo tooñ boppam. Waaye yëpp def ko, dafa xam ne moo ko tooñ rek, war a utiliser foofu adala, ne ko jox ko yar bi ne ko fayul, dégg nga. Ni ki noonu itam ni nga xamee ne adala tamit, maanaam adala islamique moom ràññeewut ki nga xam ne sharif la wala daif la, ki nga xam ne masalan dafa bokk ci askan wu tedd wala ki nga xam ne dafa bokk askan woo xam ne kii wut, maanaam des naa demee noonu. Am na ci jamono yonente bi benn jigéen boo xam ne mi ngi bokkoon ci Banu Maxsuum ya, Banu Maxsuum ci biir Banu Quraysh la bokk, ngir gu tedd lañ. Dafa sàccoon. Léegi bi mu sàccee, yonente bi nag dañuy dagg loxoom. Léegi nag waaye ngir gi nag daa ciy tiit lool ngir maanaam moom fi mu bokk ak fi mu taxawee. Ñuy fa ñuy xool ku ne di ko yebal ci yonente bi, ñu jël ku ne di ko yebal ci yonente bi ngir mu bëgg a waxtaan ak moom bam ngir mu woyofal maanaam daan bi daal, wala ñu waxtaan ak moom mu daal leen jox diya, jox leen xaalis ngir ñu bañ a kii daan bi. Nga xam ne ku nekk yebal nañ ko, waaye buñ yebalee yonente bi day bañ. Njaa dëppoo ne dañ yebal Usaama, ndax xamoon nañ Usaama moom, Usaama ibn Zayd, yonente bi da koo fonkoon lool, yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi ñu daal yebal Usaama ibn Zayd radiyallahu anhu. Bi mu eggee ba wax ko, bi mu ko waxee rek, yonente bi dafa mer tàkk ci kawam, ne ko: "Atashaffa'u fi haddin min hududillah? Ndax da nga ñëw di ma sàkkoo rambu ci xadd boo xam ne suñu borom da koo teg?" Bi mu ko waxee loolu, Usaama xaw a tiit, daan na ko: "Ah, maa ngi jéggalu." Kon bi nee ba ngoon jot, yonente bi daal ñëw taxaw di xutba, daan ne: "Ana lan moo dal maanaam ay nit ñoo xam ne dañuy jéem a rambulu, dañuy sàkkoo rambulu ci xat atte boo xam ne suñu borom moo ko teg, daytal boo xam ne suñu borom moo ko teg?" Daan na ko li nga xam ne moom moo alagoon ñi leen jiitu mooy maanaam ab sharif, ku bokk fu tedd wala koo xam ne dafa am dara, su musaana sàcc, maanaam dañ koy bàyyi, nga xam ne duñ ko def dara. Waaye fekkee ko daif la, nga xam ne koo xam ne tekkiwu dara, ñu daal di koy dagg, ñu daal koy dagg. Dégg mu daal ne nag: "Giñ naa ci Yàlla ne de bu fekkoon ne Fatimata bint Muhammad moom mooy ki nga xam ne moom moo sàcc, kon ma dagg ab loxoom." Noonu la ko waxee. Nga xam ne ba mu waxee loolu, ñëpp kat dañoo mujj daal di kii, nga xam ne jigéen nga ñu mujj dagg loxoom. Ci la mujj jaaree, mu mujj na am borom kër, nga xam ne bu musaana bëgg dara sax day ñëw ci Aïsa, Sayyidatuna Aïsa, wax ko, mu dem waxal ko yonente bi. Ni ko
Waaw, ñaar yooyu noonu moom mooy simaate, ndax waxtu dafa xaw a xat, moo tax dañ koy tënk ñëw ci mafaahir, maanaam mafaahir yi nga xam ne moom mooy Da koo tekki maanaam ak yemale. Bokk na ci masaahir yooyu tey àtte, ndax tey fi ne bu ñu dee àtte, maanaam lislaam danaan li day taban ni adopté benn siyaasa boo xam ne mbooleem loo xam dañ koy àtte rek dañ koy yemale. Maanaam ñaar ñoo xam dañoo def dara, bu ñu leen dee àtte wala ñu war a séddale dara wala nangam nangam, ak ku ca mënti bokk ak ku ca mënti kii, ñëpp ñu leen di jox, ku ci nekk lan ca aajowoo rek loolu ngay lan la war a jox, loolu lañ lay jox, maanaam lépp dañ
ko ci yoon wi ñu ko war a teg. Ni ko nag bokk na ci mazahir yooyu ba tey mooy wàllum famille. Boo xoolee fa système famille ni mu tëddee, nga xam ne taw dëgg-dëgg adaala l'islam feeñ na fa, ndax boo sa biir njaboot da nga leen war a yemale ñoom ñëpp, ba ci say soxna. Tey boo amoon ñaari soxna, kon maanaam dëgganut nga nekk fii naan kii ni doomi nangam la, moom surtout nangam la, moom askan bu baax la bàyyi kii nangam nangam, bañ leen yemale, li ngay defal kee doo ko defal kee. Waaye comme que say soxna rek da nga leen a war a yemale ci ñoom ñëpp, ndax bañ na ko suñu borom neenal bu fekkee ne mënoo leen a maanu ci mënoo leen yemale seeni soxna, da ngeen yem ci benn. Kon bokk na ci masaahir yi wane ne lislaam maanaam léppam adaala la tegu, muy loolu. Ba ci say soxna yi nga xam ne sa biir kër lay nekk sax, maanaam da nga leen a war a yemale. Ba ci say doom, say doom itam ku ci nekk àq ji mu am ci yow da nga ko war a jox. Ni nga sañee yóbbu kii mu jàngi, noonu nga ko sa war a sañee kii, sañee yóbbu kii mu jàngi. Kon bul yóbbu kii mu jàngi ndax kii doomi nangam la, ba bàyyi kii ci daara yi ndax kii doomi nangam. Ñoom ñëpp rek comme que say doom lañ rek, lépp lu la war ci ñoom da nga kaa war a def, dégg nga. Ni ki noonu itam bokk na ci maanaam si mazahir yi mooy maanaam maano yamale ci wàllum alal, ndax wàllum lépp loo xam ne daa làmboo alal, mooy wàllum jaay ay jënd. Ndax xam na ne bu fekkee da ngay jaay, dégg nga, nga lépp lu ngay jaay nga teg ko ci maanu, wala fekkee da ngay jënd wala nanga naan te bañ cee seeral wala def ci loo xam ne masala ak njublang lay doon. Ni ko noonu itam bokk na ci mazahir yi maanaam joxe liggéey, maanaam joxe liggéey, ndax dañuy gis ñoo xam ne tey bu ñu dee joxe liggéey dañuy gën a lënte, dañuy xool kii nangam ak xool ni kii moom nangam la wala nangam, jox ko liggéey bi, wala xool kii nangam nag yóbbu ko muy bale, maanaam di gën a lënt la. Waaye dañoo war a boole ñëpp, xool ku nekk maanaam la yellu ci yow, maanaam ñu jox la ko, yemale ñëpp te bañ a jël ki ngir ne kii da di kii rek wala dafa sant nangam nangam nga tax ko jël ko aj ko teg ko ci kaw kaneen, ndax ñoom ñëpp dañuy sàkku liggéey rek, ku nekk kon da nga kaa war a jox maanaam li nga xam ne moom moo ko fi andi. Bu fekkee maanaam ci maayir yi, maanaam li nga xam ne masalan moom la ñuy nattee ci maanaam maayir mu maqaayis, li nga xam ne moom la ñuy nattee adaala islamiya, bokk na ci mooy moom l'islam dafa boole ñëpp yamale leen, maanaam fannaasu kulluhum sawaasiya, amul kenn koo xam ne dañ koo teg ci kaw kii, ñëpp ñëpp maanaam benn lañ, ñoo yem, surtout amaamal xaanuun, dégg nga. Comme noonu la rombee woon, nuñ ko waxee woon ci xaadisatu tilkal mara, mooy jigéen kooku sàcceen boo xam gis nga fi mu bokk, waaye teewut adaala bu mu dikkee da ko kii. Comme que waxtu yi dafa xaw a xat, fas yéene li ñu indi woon ci adaala bari na lool, waaye dañ koy yemale foofu rek ngir xataay waxtu bi, di ñaan suñu boroom mu nangul ñu lépp loo xam ne am nañ ci fas yéene nañ ko yéene kii egg ak may ñu ak yéene bañ yeggal loolu lépp insha Allah taala. Ja'ala Allahu mina llaziina yastami'uuna qawla fayattabi'uuna ahsana. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allatifi almannan almutafaddili ala ibadihi bi anwa'i alihsan, walladi anzala alkitaba bilhaqqi walmizan, wa kana dhalika ghayatan fi alfadli walin'ami walimtinan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, almaliku arrahimu arrahman. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu almuayyadu bilburhan, sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan. Amma ba'd, ayuha nnas, usikum wa nafsi bi taqwa Allahi alazim, wa bi an tahmadu rabbakum ala ma wahabakum min aluquli allati biha taaqiluun wa biha tudrikuun wa biha tumayyizuuna bayna alxaqi walbatil wa taxkumuun. Wa laqad jaat alkutubu alsamawiya muayidatan lidalik, fa atat bilmuwazanati bayna al ashya walxukmi alayha biladl walmusawat biladillati walbayinat. Qala azza wa jalla fi muhkami tanzilih: laqad arsalna rusulana bilbayinat wa anzalna maahum alkitaba walmizana liyaquuma annaasu bilqist. Sadaqa allahu alazim. Ibadallah, inna taxqiqa aladalati bayna afraadi almujtama fi alxuquqi walwajibati wal asbab amrun tuayiduhu alshariatu alislamiyya wa taxussu annaasa alayha fi tasarrufatihim wa fi sulukihim wa fi su'unihim kulliha. Fa taxqiqu aladli bilmizan, fa bi taxqiqi aladli walmizan yantafi zulmu waljawru waltazalum, wa bihi yaciisu almujtamacu bi wi'aamin wa istiqraarin wa amnin wa salaam. Fa fi alxadiisi saxiixi sharif: عن النبي صلى الله عليه وسلم قال فيما يرويه عن ربه عز وجل: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظلموا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأمته أجمعين. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax ci bis bu màgg bi ñu nekk di aljumaa, di sant suñu Borom subhanahu wa taala ci ay xéewalam muy feeñ ak yu nëbbatu, te sant ñu ñu koy sant, digal ñu ñu ko ci sant bu baax a baax. Ñu ngi leen di dénk bu baax, di leen dénk ñu ragal suñu Borom subhanahu wa taala, te bokk na ci mandarga yi wane ne ragal nañ suñu Borom mooy ñu fexe ba al adala wala al adl, te mooy maandu, kenn ku nekk ci ñun fexe ba takkaayoo ko bu baax, ñu fexe ba mu tasaaroo ci suñ biir, tasaaroo ci dëkk yépp. Loolu nag ñu fàttaliku ci ak yéen, tàmbalee ko ci lan mooy al adala, muy maandu, ñu xam ko, waaye tamit naka la ko islaam diglee ak naka la ci soññee ak naka la ko farataale. Bu ñu waxee jëmmi maandu ci boppam, dafa am nu ko àdduna sépp dégge. Loolu danañ ci junj tuuti, waaye nag li ñu amal solo dëgg-dëgg mooy ni ko islaam dégge. Waaye dañuy junj al adala ci ni ko àdduna si di waxe ñoom. Ñoom niñ koy firee mooy taxqiqu tawazun bayna afraadil mujtama, ñu fexe ba nit ñëpp rek maanaam ñuy yamale leen ci yu baree bari. Noonu lañ koy déggee, donte ne islaam nag am na ay xalaat ci xeet yooyu, waaye ba tey ñoom dañuy wax ne rek mooy ñu yamale ñëpp ci wàllu politique, ñu ko tuddee al adala siyaasiya, kenn ku nekk nga sañ a laaj réew mi jiite ko, loolu tamit muy al adala siyaasiya. Ba tey ci wàllu al ijtimaaiya, te mooy ñu yemale ñëpp ci wàllu ni ñuy fajoo ak ci wàllu ni ñuy jànge ak ci wàllu maanaam ni ñuy liggéeyee. Ba tey ci wàllu économique bi tamit ñu yemale ñëpp ci wàllu ni ñuy séddalee njariñ bi nga xam ne mooy bàyyikoo ci réew mi. Ba ci wàllu àtte tamit ñu jublu ci maanaam nit ñi buñ leen di àttee ñu bañ a xool fi ñu bokk wala liñ doon. Loolu mooy al adala ni ko àdduna sépp di déggee. Yenn yi islam ànd na ci bu baax a baax, yenn yi nag dafa am ni ko islam dégge. Li ñu ci amal solo mooy al adala fil islam. Bu ñu waxee maandu mooy lan ci l'islam? Baat bi li muy firi rek mooy bu ñu delloo ci aaya bi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam da ko daan faral di wax lu baree bari, ca mi ngi ci alquranul karim, muy inna Allaha yamuru bil adl. Ñun ñëpp dañ ko faral di gis, di ko jàng, di ko dégg lu baree bari. Yonent bi saa sallam daawul wax ca tëjewu ko wala mu ubbeeku mu Yàlla day digle, inna Allaha ya'muru. Ku ci nekk ci ñun war a xool Yàlla bu ne mi ngi digle rek, lam cee teg war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Lam njëkk a wax tudd na yu bari, waaye bil adli la njëkk a tudd. Kon nag maandu googu lan lay tegtale ci islam? Ci tënk rek mooy ñàkk a jalgati wala ñàkk a tooñ. Mooy kenn ku ne ci ñun fexe ba tooñ wala jalgati nga muccal ci sa bopp, waaye muccal ci tamit nit ñi. Loolu nag suñu Borom subhanahu wa taala wax nañu ci lu bëree bari, wax nañu ci alquranul karim ne buñ ko defee loolu moo gën a jege ragal Yàlla. I'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Ca ragal Yàlla moom mooy nattukaayu suñu Borom bi nga xam ne ñii gën a texe ëllëg ñoom lay may, wala ñi gën a ragal Yàlla bu ëllëgee mooy ñi gën a texe bu ëllëgee. Wax na it ñi nga xam ne dañoo jëfandikoo maandu googu ñoom la Yàlla sopp, wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Loolu suñu Borom sant nañu ko, digal ñu ko bu baax, ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax. Alayhi salaatu wasalaam nee ne su ëllëgee de ñi fexe ba maandu ci àdduna, te mooy maandu gi islam di wax, su ëllëgee suñu Borom da leen di ber ñoom, teral leen ci fu ñu toog foo xam ne ay turbine leer la. Bu ko defee ñoom ñu nekk foofa, te mooy ñi nga xam ne seen lépp ci àdduna ci maandu lañ ko tegoon. Bu ñu xoolee yonent yëpp ak téere yi, suñu Borom nee na li tax mu wàcce ko sax, wax na ko ci alxuraanul karim, mooy nit ñëpp tegu ci ak maandu, jub, tooñ bañ a am. Li yaquuma naasu bil qist, mi ngi ko wax ginnaaw bu mu waxee ne dama wàññi, dama wàcce ay téere Yónni ay yonente ngir bëgg maandu am ci diggante mbindeef yépp. Bu ñu xoolee nag, suñu borom ci boppam daf ko tàmbalee ci boppam ngir ñu xool ci bu baax. Bu ñu xoolee ku ci ne da ngay gis ne ni mu jëflante ak mbindeef yépp ci ak maandu la ko teg. Waaye maandu googu tegtalewul al musaawaat rek, te mooy yemale ñëpp, déedéet, ndax kenn du yemale ñëpp ci jëf, ndax nit ñi ginnaaw jëf bokkul li ñuy jëf, kenn du leen yemale ci ay fay. Moo tax tamit bu ñu waxee al musaawaat rek mooy yemale ñëpp, dañ ciy juum léeg-léeg, waaye faw tamit ñu xool kenn ku nekk la nga def, ñu fay la lu tolloog loolee. Moo tax tamit firi maandu mooy ku ne ñu jox ko àqam tamit, loolu firi bu jub la boo xam ne tamit ñu bàyyi ko xel baax. Suñu borom noonu lay jëflante ak ñun ci àdduna. Bu ñu xoolee, am na ci yoo xam ne ñëpp la ci yemale, te mooy bind ñu, jox ñu ñuy noyyi, di wàccee taw beeg yooyu. Waaye nag tey masalan ki nga xam ne dafa wàcce taw, suñ am ku xëy dem bàyyi, am koo xam ne mi ngi toog këram, duñu bokk maanaam ndimbalu suñu borom ci wàllu googu. Loolu tamit ñu bàyyi xel ne kon al adala ci suñu borom mooy kenn ku nekk rek sa jëf lay xool, mu fay la li nga xam ne def nga ko. Ci wàllu maandu gi it, gisoo ci wàllu fay jëf, mu ne góor ak jigéen ku ci ne loo def rek mu fay la ko. Man amila salihan min zakarin aw unsa, foofu jëf gi lay xool. Boo xoolee àjjana, waxtu wu nekk buy tudd ëllëg fay yi day wax jazaan bi ma kaanu yaamaluun. Fay yi mooy maanaam lañ doon jëf. Boo xoolee bu ëllëgee bu waa safara di ñee waa àjjana, di bëgg sax ñu jox leen ci dara, suñu borom day wax ne wa nuudu an tilkumul janna uristumuha bima kuntum taamaluun. Mooy ñii kat li ma leen defal, jëf yi ci àdduna lañ ko doon jëfe. La benn kilifa gu baax waxoon ne képp koo xam ne maanaam raw na la rek, lam la rawee ba mu koy def boobu yaa ngi toog di xoole. Kon loolu tamit su boobaa su fay jotee faw fay yi dañu wute, duñ bokk. Loolu ci maanu suñu borom la bokk. Bokk na ci ba tey yowmal xiyaam ci boppam, nga xam ne ku ci nekk ñun ñu ñëpp gëm nañu bis day ñëw ñu koy tuddee bis penc. Loolu ci maandu Yàlla la bokk, te mooy nit ñëpp mu àtte leen ci liñ jëf ci àdduna, kenn ku nekk ca àtte yi mu teg ko ci ay balaas. Xam ngeen ne ñun ñëpp dégg nañ li ñu tuddee al mawazin. Suñu borom nee na wa nadau al mawazin al qista li yawm al qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a. Mooy kenn duñ tooñ kenn, kenn ku nekk rek li nga def lépp dañ koy peese, muy lu baax li ak li nga xam ne mooy li nga xam ne safaan bi la. Suñu borom du yem foofu sax ci maandoom sax, waaye ku ci nekk ñun mu boole la ak ay malaaka yoo xam ne dañ lay bàyyi xel, di la contrôler ci li ngay def ak li ngay wax, di ko jël. Kenn ku nekk ci ñun yaa ngi ànd ak ñooñu. Inna aleykum la xaafizin kiraman katibin, maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Malaaka yooyu mat a bàyyi xel bu baax, ndax bépp mbindeef ñi ngi ànd ak yow di bind li ngay def, di ko jël. Bis boo fi jógee, bu sa ruu demee rek, ñu tëj kayit yi, soo ëllëgee ñu jox la ko ne la jàngal sa bopp, iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Loolu ak maandu mënut a gën a weesu foofu. Ci loolu nag bu ko Alxuraan waxee, ñu ñëpp ñu war koo gëm, ndax waxuma la suñu borom, waaye bind na ci mbindeef yi rek ñoo xam ne xamal na leen ñuy def loolu. Léegi gis ngeen, da ngay dugg ci kër, li ngay def lépp am na caméra bu koy jël. Mën ngaa dem boo léegi ñu woo la, nga ñëw ñu wan la lépp sa jëmm. Ci loolu ay mbindeef la ñoo ko defar, ke suñu borom moo ko xam le. Ci suñu borom ne la wa ma utitu min al ilmi illa qalila. Loolu nag lu ko raw la malaaka yi def di la jël. Loolu na ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne ci maandug suñu borom subhanahu wa taala la bokk. Kon loolu ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. Bokk na ci maandu ba tey nit ki fexe ba bañ a tooñ boppam. Li ñu waxoon léegi rek, maanaam ndax nit ki dana tooñ moroomam, dana tooñ tam boppam. Bokk na ci tooñ boppam mooy li suñ borom waxoon ci bi muy digle: inna Allaha yaamuru bil adl wal ihsan wa itaai zil qurba wa yanha anil fahsai wal munkari wal baghi. Mooy lim tere te mooy ay jëf yu ñaaw. Ni ko fekkee say cër da nga cey def ay jëf yu ñaaw, yaa ngi tooñ sa bopp, ndax boo ëllëgee day sabab cër yooyu ñu koy lakk. Kon yow yaa ngi tooñ sa bopp. Loolu tamit ku ci ne ci ñun bañ a fexe ba tooñ boppam ci wàllu googu, mooy sàmm cëram. Bokk na ci maandu kon mooy sàmm say cër. Loolu ci dëgg-dëgg maandu ci islam ci la bokk, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ku ci ne ci ñun wàccuwaay boo toll rek nga fexe ba jëfandikoo maandu gi la islam laaj. Bu dee nga da ngay atte, suñu borom nattoo la nga taxaw di atte nit ñi, nga xam ne nit ñi bu ñu amee jafe-jafe ci yow la ñuy ñëw, nga nekk juge bi atte seen diggante, na nga ragal sa borom ci li ngay wax ak li ngay atte, maanaam bañ a xàmmee kii fi mu bokk wala daraja ji mu am wala poste bi mu am, waaye nga ragal Yàlla ci atte bi. Loolu tamit attekat bu nekk na ko bàyyi xel bu baax, xam ne loolu jëfandikoo maandu ci wàccuwaay boobu baax na, te moytu jëfandikoo ger ba atte lu bokkut ak li wér. Ndax alayhi salaatu wasalaam nee na laana allahu rasiya wal murtasiya, nee na ki jël ger ak ki koy jox, ñoom ñaar ñëpp la suñ borom sorel yërmandeem. Loolu attekat bi bàyyi ko xel bu baax. Ba ci ki jiite réew tamit, maandu ci diggante mbooloom réew mépp, fexe ba yamale leen ci lépp lu muy séddale ci njariñul réew mi, mu bàyyi xel loolu bu baax tamit. Ni mu leen di attee tamit mu bàyyi ko xel, xam ne nu mu leen attee rek su ëllëgee dañ koy xisaabe noonu. La waykat boo xam ne wa yuxaasabanna ala naqisati misla ma qad kaana yafalu bil wara bal ablaga.
Kon Yàlla da lay jiitalu rek cim réew, dina natt di xool ba xam soo liggéey nag lépp la ñuy seggaat di ko xoolaat. Loolu tamit ki jiite bàyyi ko xel bu baax. Ba ci ki nga xam ne kilifa diine la it, maandu ci diggante ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel, bañ a xàmmee ki ci am alal wala ki ci ñàkk wala ki ci néew daraja wala ki nga xam ne da cee bari daraja. Loolu tamit maanaam yamale leen ci wàllu googu, loolu tamit bàyyi ko xel lu ci baax la. Ñiy jàngale tamit ba tey ñu yemale jëfandikoo maandu ci maanaam di ñuy jàngal, ba ci not yi nga xam ne dañ leen koy jox ci ay darajaat, ñu fexe ba jëfandikoo ci seen diggante seen borom ca bañ cee jeng. Loolu tamit farata la. Kon demee ne dañ koo sàkku ci julli bu nekk ci taxawaay bala suñu borom nattoo nga di ci nekk. Loolu tamit jàngalekat yi di ko bàyyi xel bu baax, loolu tamit farata la. Kenn ku nekk li si àq ñu jox la ko. Maandu du yemale comme ni nga ko waxee léegi ci islam, waaye may ki góorgóorlu na xam ne daa góorgóorlu, ki góorgóorlu wut xam ne moom góorgóorlu wut, comme ni ko suñu borom jëflante. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon loolu ñu góorgóorlu ci farata la. Ba tey maandu tamit ci islam day tegtale nit ki maanaam jàpp njàmburam, lu am solo la. Kenn ku nekk jëfandikoo lu ñuy wax dabtu nafs, te mooy téye sa bopp. La alayhi salaatu wasalaam waxoon ne bokk na ci islam bi gën a rafet ci nit ki mooy lépp loo xam ne sa yoon nekku ci rek nga bañ caa dugg. Kon loolu ba ñu bàyyi ko xel ba ki suñ biir, kenn ku nekk fexe ba yem ci boppam, ittee boppam tamit doy ko ak ayibi boppam ak ay soxlay boppam, bañ a dugg ci mbiri nit ñi wala di ci xuus comme ni nga xam ne nit ñi daanaka ci loolu la ñuy yendu, ci la ñuy fanaan. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Bokk na ci maandu ba tey tamit bañ a ëppal, bañ maanaam digg doomu. Loolu la Serigne Touba doon wax ci benn bayit, wax ne digg doomal rek, bul ëppal bul sàggan, wala takun mufarritan aw mufrita, bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Pour nga yem dëgg-dëgg bokk ci xeetu alayhi salaatu nga jimi sallallahu alayhi wasallam, na nga digg doomu ci mbir yi, bul ëppal waaye tamit bul yées. Kon loolu bokk na ci julli bu nekk ubbi ko, bañ a xatal diine bu baax, bañ a xatal diine. Loolu tamit ñu koy bàyyi xel bu baax. Yéen saa sallam danaan wax naan fexe leen ba nit ñi bëgg diine ji te jege ko, moo gën ngeen di leen ko dawloo. Kon loolu tamit ñu di ko bàyyi xel suñ biir, ku ci ne ubbi ko ci kanamu moroomam, donte da ngeen a wóote sax ci wàllu déggin ci diine, nga am ak ubbi ko ci kanamam. Loolu tamit mooy diine dëgg-dëgg. Waaye bul teengal jàpp ne ni nga déggee rek da nga war a forcer ñëpp ci ñu déggee noonu. Loolu dafa wuuteeg li nga xam ne moom la islam indi, wa ma ja'ala aleykum fi diini min haraj. Wuuteeg tamit li nga xam ne moom la gaa yi baax yu njëkk ya daan wax, te ñoom dañoo gëmoon ne ra'yi sawaabun yaxtamilul xata. Loolu moom la ñëpp war a jëfandikoo, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bokk na ci maanu ci islam tamit ñu koy tëje mooy ki Yàlla dénk njaboot, tàmbalee ko ci ay soxna tamit, nga fexe ba jëfandikoo maandu ci ni nga jëflante ak ñoom, maandu ci ni nga leen di jëflante ak ñoom, maandu ci li nga leen di jox, dégg nga, maandu tamit ci maanaam li nga leen di maanaam itte ji nga leen di may ak yëg, bañ a jéng-jéng gu ëpp. Nit ki ab xolam moom moomu ko, waaye nag ci wàllu li feeñ ci bitti da nga war a jëfandikoo xikma. Ndax tax suñu borom wax ne fala tamilu kullal mayli fatazruha kal muallaqa. Wala jëfandikoo xereñ ci ñoom ba kenn bu mu yëg, bul fésal ne da nga jéng ci kii bàyyi ka ca des. Loolu moom diine nanguwu ko, waaye xel mu rafet sax laaju ko. Kon loolu tamit ki Yàlla dénk njaboot la ko tàmbalee ci ay soxna, na bàyyi xel loolu bu baax tamit ci ni muy jëflante ak ñoom ci wàllu googu. Ndax jëngu ëpp dana waral tasaare famille bi ci boobu, dana waral tamit noonu am seen biir, dana waral tamit ñu bañante ca fekk yow yaa ko sabab, ñàkk nga ñàkk jëfandikoo ni ko islam santaane. Ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Yàlla suñu borom jéggal te musal ñi bu baax a baax, faj aajo jullit ñëpp te yokku xeewal yi. Innahu waliyu dalika wal qadiru alayhi. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.